Bissau moom, ni ko monsieur le ministre waxee rek, c'est inquiétant comme sunu ci sous-région bi la suñuy dëkkandoo. Waaw, moo tax di ci baxel bu baax daal.
Waaw, baax na.
Waaw, mënuñoo boole Mali, ah, Guinée Bissau, bu yàggee nag ñun wërngalu safara moo nuy wër.
Bu ci génnee Casamance itam mi ngoog, yàlla nu yàlla taxaw.
Amin, yàlla lu mu mënul amul.
Dina waar.
Mën na lu ne Fall, mën na lu Liñ de yaakaar Sénégal ñëpp a sëngeem fi mu ne.
Ma ngoog.
Moo tax stress bi daal, man bu ma sañoon daal.
Sénégal ñoom ña ngay politique.
Gars yi dëgg
kii ngi dem assemblée. Kee toog ca palais ba.
Ñee naan du ma dem, damay gedd. Lay nañ toog di xool ba xam ba keroog wax di feesal biir yi. Bu dee wax day feesal biir, dinañu xam. Jaajëf Babacar, ñu lay gërëm, di gërëm ñëpp ñu yeewandoo ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seeni njaboot, di sàkku ñaan yi ci yéen. Premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale ëllëg ci àjjuma ji, député non inscrit ak yu groupe parlementaire Wàllu ne duñu fa teew, ndax ñoom li nu ko di sikkee rek mooy daa bëgg a def ñu ne bërëbu meetingukaay Assemblée nationale. Bilan bu tiis ca doy waar ci diwaanu Saloum ñeel talibe ak accident yi, 28 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan ren, junni yu ami gaañu gaañu. Ca li ko gën a waral nag mooy ñàkk wàccoog yoonal gi ci dawalin ci tali bi di code de la route. Tukki mi ci anam yu dëppawul ak yoon, garde côte Mauritanie daal di dogale gaal gu defoon nag ay aji tukki yu dëppoowul ak yoon ñu bari, 132, 104 di doomu Sénégal. Abdou Thiam ci technique bi, digital gi Mactar Samb. Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale ëllëg ngir question d'actualité, waaye ñii di opposition bi, ñenn ci ñoom waa Takku Wàllu ak non inscrit yi, xamle xaat ne duñu fa teew. Lu ko waral, ñu ànd ci aslëf ci tontoog Abdou Mbow, député, ak Babacar Fall.
Dëgg la, dañu jël benn décision bu am solo, muy ñun député yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci groupe parlementaire bu Takku Wallu, waaye aussi li ëpp ci député yi nga xamante ni ay moom la ñuy woowee non inscrits yi, ñu ànd lëkkaloo, ñu ne nag du ñu bokk ci waxtaan woowu nga xam ne Assemblée nationale woote na ko ci li ñu koy wax question au gouvernement, maanaam wala question d'actualité, premier ministre war fa ñëw ak gouvernement am tontu laaju député yi. Ñu ne nag jamono jii ñu nekk, nga xam ne ñu ngi wootee budget réew mi, nga xamante ni réew mi ay jafe-jafe moom moo ko poñe. Premier ministre moom lenn rek moo ko indi Assemblée nationale, mooy xuloo, xeex, xaste, wax wax ju ñaaw ak lijjanti ay problème politique yoo xamante ni ñoom kese la concerné, concerné wul Sénégal, concerné wul Sénégalais. Ñu ne nag ñun la nga xam ne tey jii moo ñu yitteel mooy budget Sénégal bii ñu war a càmbar, nga xam ne pare nañ commission yi, war a tàmbali samedi la nga xam ne mooy plénière yi. Dinañu ñaax gouvernement bi, muy premier ministre ak gouvernement am ak ay ministre am, jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, muy dund gu cher, muy xale yu amul liggéey, muy l'école boo xamante ne nii nit ñaa ngi grève, wàllu santé jafe-jafe yi tar na, la nga xamante ni mooy courant cher na, ndox cher na, dund gi cher na, jafe-jafe yi foo ko natt weesu na foofu. Jàpp naa ne jamono ji ñun loolu mooy suñu yitte, nan la ñuy soññe gouvernement bi pour ñu xool jafe-jafe yooyu nan la koy lijjantee. Waaye ca jamono boobu le premier ministre tànn ne moom dafay ñëw Assemblée nationale pour bëgg koo def tribune politique, pour waxtaan ak li nga xamante ne nii moom mooy ay militant am. Te jàpp naa ne moom su amee ay problème politique wala ay problème yu muy lijjanteeg militant am wala ci camp politique am, jàpp naa ne loolu du Assemblée nationale lañ koy defee.
Mu nekkoon honorable député Abdou Mbow ci Assemblée nationale ëllëg, teewaayu premier ministre ak seen ñàkk teew foofee. Moom premier ministre Ousmane Sonko nag, démb ci ndajem conseil des ministres yiwul yàbbi ci tukkeem ba fi woon ci Émirats arabes unis, donte tukki bi juróon coow ak laaj yu bari ci lam fa daan wuti, ban xeetu tukki la, tukki mbiri boppam wala bu état Sénégal, wutam xaalis am déet, loolu lépp ak ba ci roplaan jet privé bi mu ci demaale ak yeneen. Waaye ni ma ko waxee, yooyu ca yàbbiwu ca. Abdou Nguer moom yëkkati kàddu yu leer démb ci janook taskatu xibaar yi la bu jàpp ne moo waral ñu toppee ko offense au chef de l'État ba teewoon ko ci kaso bi 7 weer a ngi. Ci gis-gisam mu ne yoon danoo gisul woon feneen fu nu ko keppee. Wax na it ci nekkinam ci kaso bi ak nam ko dundee. Ñu déglu Abdou Nguer.
Division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom. Délit programmé loo xam ne dañ ne bii la ñuy tëjee Nguer pour wax ne Jomaay jàpp Nguer, Jomaay jàpp ma de, Sonko moo ma jàpp. Loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Jomaay da cee bokk. Pour maanaam bu ñu jaxasee ménager, bu demee ba cool, Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Jomaay la, ndax waxoon naa ko jox ma ma gouverner. Pexe yooyu ci la nekk nii nii nii. Seetlu ngeen président bu voyagé, ñu créé benn affaire, saboté voyage. Balaa président ñëw, ñu naan Sonko demoon na fii, jaar na fii. Du ñu wax sax ne président voyagé na, ñëw na, indi na nangam. Léegi fa président dem, bu dee Chine la, bu ñëwee Sonko day waaj dem fa. Kon ñoom seen niiroo ŋaayoo yi ngeen di dégg.
Siège bi moo leen boole. Dama bëgg ngeen xam ne problème mu président Diomaye ak Sonko, siège bi la. Diomaye toog ci siège bi, Sonko di xool siège bi. Gunge gi gunge mooy nañ fexe Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari. Bu ñëwee ba 2029, moom day tàllal, xam na ne mënu fi am dara, ma moom résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser, gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñi nekk ci état yàgg koo xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara.
Abdou Nguer, chroniqueur. Émigration irrégulière di tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ca Mauritanie, garde côte yëpp daal dinañ dogale pour gaal gu defoon ay doomu aadama yu bari, 132 yu bëggoon a dem Barsax ak wala Barça, 132 yoo xam ni 102 ay doomu Sénégal ak i Gambie la. Ñu fàttali ne jamono yi nag daal dinañ leen yebbee ki seen i bagage Nouadhibou ba jël nañ leen également en charge. 28 bakkan yu rot ci accident yi, 1000 ñu ami gaañu gaañu ci ren benn at rek ci diwaanu Saloum. ANASER rafetlu wu ko, tiisoo na ko sax ci weneen wàll, di sàkku ci dawalkat yi ñu gën a wàccu code de la route. Dañu ci ànd ak Asmalik Babi, chef de pôle centre ca Saloum, ak soxna Fatou Mbow ci bëccëg gi ñu doon jagleel aji dawlu yeeg ñi amee gaañu gaañu ci accident, ak it di ci waxtaanee nees mën a def ba fii ak 2030 ñu bañ a am accident. Asmalik Ba.
Waaw, statistique accident yi tey doo xoolee au niveau de la BNSP, jot nañu def statistique u accident wu at bii ñu nekk. Lépp lu ñu kii am na ay décès yu am, naam barewut, parce que tey duñu xoolee ci région de Kaolack, ci statistique yu ñu am au niveau de la BNSP, 28 accidents la ñu am yoo xamante ni mortel la, mooy ñoo xamante ni seen bakkan rot na ci. Naam dañuy ñaan Yàlla ba nga xamante ni accident de la route bakkan du root, mais tey ñun suñu objectif moom mooy ñu aligné wu ci objectif décennal bi, moom mooy réduire les accidents de la route à moitié. Tey dañu xoolee ci wàllum statistique yi, ñi ngi toll lu ëpp ci 700 accidents de la route. Ñun suñu objectif fii léegi 2030 moom mooy ñu yóbbu ko ci 350, mooy la moitié. Loolu nag tey doon suñu sago ñu dem ba def zéro, parce que tey usager de la route dafa yaatu, ñëpp ñoo xamante ni, parce que kaaraange yoon affaire ñëpp la, ñëpp a ko moom. Donc du coup tey lu ma leen di lancé mooy message mooy nañu bàyyi xel tali bi, nañu bàyyi xel comportement yoo xamante ni moom mooy aajowoo ci kaaraange yoon. Tey du fekkee damay am ay conseils yu may jox sama mbokk chauffeur si, nañu def tout ce qui va avec la révision de leur véhicule. Léegi ja sama mbokk jakarta maan yi tamit dama leen soññaat ci le port de casque de sécurité ainsi que le port des kits de sécurité routière de manière complète.
Am na solo, fagaro gën faju. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lu toll ci 9000 ci ay doomu aadama yu tegal wala lu ko ëpp sax ci zone des Niayes ñi fa dëkkee, ku moywul nag ab xiif dab leen bu fekkee ni état bi taxawu ci. Te waa Thiès ak Louga ca nar a gën a lorule. Li ko waral bokk na ca lu jëm ci wàllu cancin wi, ci wàllu tabax boobaak léegi buy jël seen bërëb yooyu ñuy bayee, teewaayu yenn compagnie minière yi ak it changement climat bi. Zakaria Samba xëy ni waxe expert la ci wàllu gouvernance ak sécurité alimentaire, bu sañoon daal état bi gunge ñooñee ne ay producteurs. Ñu teewlu ko soxna Fama John.
Zone des Niayes mooy de Thiès, Louga, Saint-Louis. Loolu mooy zone des Niayes, maanaam région yooyu, ñetti région yooyu, même Dakar sax ci la bokk. Du mooy Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis. Mais boo xoolee diggante Thiès ak Louga, defe naa ñoo gën a impacté wu ci phénomène bi.
Lu tax Thiès ak Louga?
Déjà Thiès ak Louga zone à vocation agricole la. Boo xoolee partie boobu yëpp dañ fay bay. Xam nga zone des Niayes bu Dakar bi sax, boo xoolee pratiquement luñ fay bay bëritul. Donc légume buy dugg Dakar wala ñam bi ak yenn kii yi dugg Dakar, Thiès lay jógee côté Tivaouane dem Mexe ak gin Louga, xam nga dem côté Thiel ak booy dem côté Saint-Louis bi noonu ay Paal ak yooyu. Donc zone yooyu la souvent production bi. Mais gis nañ ne ko boo fa demee da ngay gis ne pratiquement suuf si dafa lessivé, maanaam suuf si dafa dundatul. Donc luñ fay bay sax di nga gis léeg-léeg di nga fa romb sax gis ne que ñax bi du sax bu baax parce que suuf si daa dee. Donc yooyu zone yooyu pratiquement mooy zone yi gën a impacté wu.
Ñu dem Kaffrine waxtaanee mbay mi ak ñi ci yëngook la ñuy ñaawlu mooy yeexteeg fixé njëgu kilo gerte bi ren. Bu nu sañoon état bi wax ko ca it sax mu daal di ko yokk njëg loolee ci kaw campagne commercialisation bi. Ndeye Awa Bey.
Ci tool yi fare ci Medina Taba nekkee ci commune bu Kacot, njàqarem tiis lañ gën a nemmeeku ci kanamu baykat yi nga xamante ni ñoom ñoo fi fare. Ñoom ñi leen nag waajuñu benn yoon ngir gën a fësal seen ñëgg-ñëggu xol jëm ci yéexte bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ngir jàpp njëgu kilogramme gerte gi.
Mais bay ba heure bii xamul lan la gouvernement bi di jëndee gerte, sa soxla yaa ngi taxaw.
Man mën naa wax ne bees naa ba pare, te fii may wax yow ba léegi ji Gerte gi dégguma état wax ci prix boo xam ne nii prix bu jaral baykat yi la.
Baye Wilane mi di dëggal ni moom mi le door na jaay li nga xamante ni moom la bay ndax jamono ju metti.
Waaw, am na lu ma jot a jaay parce que baykat boo yoree gerte, xale yaa ngi war a jàngi, yaa ngi war a dugg ci yeneen ak yeneen, il faut nga jaay gerte, doo mën a xaar état. Fi may wax yow nii, man jaay naa 250, jaay naa 225, te xam nga loolu baaxul.
Ahmad Ka toll daanaka ci 40, raayul dëkk bi benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci moom mi le, li gën a jàmp jamono ji mooy ñu yokk njëgu kilogramme gerte gi, daal di koy def 100 dërëm, fa nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom di nga ci gis sa bopp bu baax a baax.
Ndax buñ ko jëndee 500 nga mën a dem jaay jënd kilo gerte, boo jaayee kilo gerte jënd kilo ceeb. Kon ndax boo jëndee kilo gerte 1300, 1500, jaayee kilo gerte ci kalang jaadu na.
Bi la tekki tekkaaral metti lool, waaye itam jur ak njàqare ci baykat yi nga xamante ni boobee ba léegi si nii ñu ngi xaar nguuru Sénégal ngir mu wutal leen ay solution yu jàmp ci bile campagne jëm ci njaayum gerte gi. Ndeye Awa Bey, Medina Taba, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Awa. Fédération syndicat de santé yi daje woon ca Touba Mbacké ci assemblée générale ngir rek daal di xamle ni dinañ amal grève 2 fan bu keroogee 4 fan ak 5 fan ci weeru décembre ci mbooleem diwaan yi ci Sénégal, ak marche di dox boo xamante ni 18 décembre lay doon. La gën a fës ci seeni ñaxtu nag bokk na ca ñu daal di leen fay indemnité de logement yi, di wàllu ndàmpaay yi dëkkuwaay yi, naka noonu it kon recrutement ak jële ci lu bari ci lim ci biir fonction publique. Dañ ci ànd ak Cheikh Seck di secrétaire général boobu fédération des syndicats de santé.
Am nañ grève bu ñuy préparé le 4 ak le 5, incha Allah, bu neexee Yàlla. Boole nañ ci benn marche bu ñuy def le 18, bu dee préfet may nañu ko ca Dakar. Li tax nag ñuy génn moo di ku nekk xam na ni dañu nekk ci secteur boo xam ne dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe yi li ci nekk moo di état mooy suñu employeur bi jiitu. Am waxtaan yu ñu waxtaan ak nag moom, mu am ay accords yu ñu signé woon, mu am ñu jot, am ñu jotul woon. Autorités yi bees yi bi ñu ñëwee, ñu waxtaan ci cadre pacte de stabilité sociale. Pacte de stabilité sociale boobu la ñuy wax moo di premier ministre Ousmane Sonko ci boppam moo ko signé ne dinañu recruter ay agents de santé parce que duñu am déficit de 18 000 agents, mooy 10,000 8. Mu am tamit loo xam ne muy indemnité de logement ak lu jëm ci plan de carrière yi. Mais ñu gis ni boobu ba tey amul lenn loo xam ni réglé nañ. Mais boobu ak léegi, mois de février ba tey, bind nañ ministre Olivier Boucal parce que moom moo waroon conduire pour les négociations sectorielles. Am na loo xam ne dafa concerner habitat social, am na loo xam ne dafa concerner collectivité territoriale. Ministère yooyu yëpp ak ministère de la santé dañu waroon toog. Boobu ba tey gis ñu benn yoon mu woote. Boo ko bindee lettre du la tontu. Mais ñun tamit comme amuñu loolu, mais li ñu yoon may lañ ci tegu. Looloo tax ñu ne tamit balaa ngay grève, il faut nga waxtaan ak say militants, expliquer leen la moo tax ñuy grève. Te defe naa ne fii ñii nga gis ni tey pare nañ, noonu la ko waa Dakar pare. Te buñ fi jógee dinañ dem Sédhiou, région de Sénégal yëpp. Ñun nag li ñu décidé moo di cette fois-ci duñ delluwaat ginnaaw, c'est-à-dire soit état dina régler suñu problème, mais pare nañ ba tëj hôpitaux yi.
Ñu waxtaane Sénégal ak la mu soxla ngir ak dal ak jàmm. Loolu nag ngir ñu am ko, faawu kilifa diine yépp ci boor bu nu mën a féete dugal ci seen loxo ngir jàmm, dal ak yokkute. Mooy gis-gisab docteur Djim Ousmane Dramé, directeur des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés en langue arabe. Mu ngi woon nag ci diocèse bu Thiès, doon fa seeti kilifa gi nga xamante ni mooy administrateur diocèse bi foofu ca Thiès, abbé Albert Sène. Moom kilifa jàngu bi rafetlu taxawaayu kilifa yi Sénégal, les autorités, ci lépp luy sàmm xajonte gi ak bennoo gi ci Sénégal. Cheikh Anta Diop.
Abbé Albert Sène di administrateur diocèse bu Thiès, nekk intérim ginnaaw bi ñu affecté Monseigneur André Guèye, dalal na Djim Dramé mi yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu affaire religieuse te njiitu réew mi fal ko ko jamono yi ñu génn. Àndoon ak délégation dikkoon fii ci Thiès, doon daje ak waa jàngu bi ngir nag ñu booloo nekk benn, fexe ba jàmm ak dal gën a am ci réew mi. Djim Dramé mu mooy chargé des affaires religieuses.
Bu ñuy wax laïcité au Sénégal, dañ ko war a adapté ak suñu réalité ci wàllu diine, ci wàllu social, ci wàllu culture. Loolu la président comprendre, moo tax mu créé lii direction bi. Te nee na dafa ko bëgg a yëkkati mu gën a kawe. Def yéen a ji président am kenn ku nekk fexe def li nga war a def, ñu ñaan jàmm ji gën a law, vivre ensemble gën a law, ñu àndandoo dund li ñuy jëlee ci suñu maam yi, ñu fexe continuer garder ko, jox ko suñu sët ak suñu doom yi ñëw. Loolu lay mooy suñu obligation. Incha Allah ci la ñu liggéey partout au Sénégal bu neex Yàlla.
Abbé Albert Sène ne nag lii lu mu rafetlu la, te lii njiitu réew mi bëgg, ñoom ñii di ay kilifa diine dinañ ci taxaw ngir ñépp nekk benn, réew mi am jàmm.
Te loolu vraiment, c'est le président de la République comprendre na ko, te je pense que maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Donc vraiment ñun taxaw nañ ngir jàppale ko ci loolu, di ko ñaanal ndax Yàlla may ko kattan, sago ak wërgum yaram bi muy jëmale Sénégal kanam.
Djim Dramé di chargé des affaires religieuses nee na dootul yàgg daañu tabb lu ñuy wax ab délégation spéciale boo xamante ne dina dajale kilifa yi ak ñëpp ñuy yëngu ci wàllu diine ngir ñu am seen autonomie bopp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Guinée Bissau ak coup d'état ba fa, président ba fa woon Umaro Sissoco Embalo moom daal dinañu fuqarti nguuram, teg ca téeko, daal di arrêté fa nu tolloon ci élection yi, ndax xam ngeen ni Guinée Bissau ñu ngi woon ci taaxirlu gi doon xaar waddug résultat ya. CEDEAO nag rafetlu lu ni mel di fuqarti jant addu ci boobe situation jaare ci ministère affaires étrangères am. Ñoom rafetlu wuñu situation ba fa, ñu ngi sàkku daal retour à l'ordre constitutionnel, maanaam ñu daal di delloowaat yëf ya ca na mu tëddee woon ci wàllu palak palin ca wéeroon ko ci démocratie ba fii. Nañu delloo kon yëf ya na woon fa woon ci càkkuteefu réewum Ghana. Sénégal àddoogul.
RFM, rajo askan wi.
Ñu jégalu sport gi tey, sunu gars yi waa desk sport dañu fàtte, xam naa godaas yi kër ga. Ñu ngi ci jégalu, ànd ak soxna Salamata Ousmane Diallo ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Actrice ivoirienne bu siiw boobee di Akissi Delta, ñu ràññee woon ko loolu ci série bi di Ma Famille, moo daal di xibaar ne day daal di quitter monde cinéma. Mu daal di teew ci 25eelu édition Clap Ivoire. Ci la daal di potoxlu ngir daal di xam ne ni léegi mu daal di dem jox place bi ñi nga xam ne moom moo di ndaw ñi, waaye tamit daal di mën a concentré wu ci yeneen ci ay projet yoo xam ne daal na koy am.
Oui, je vais me retirer. Je vais me retirer parce
Man moom xam naa damay rek retiré wu, ndax am na ay ndaw yu bëri yoo xamante ne dañ maa bëgg a jox seen ay scénario ngir ma corriger ko. Xam nga, il faut que ma retiré wu ngir mën leen bàyyil ñoom tamit place. Mënuma continuer di jouer, di dimbali ndaw ñi en même temps. Loolu mënul nekk. Mu ngi mel ni rek arbitre bi nga xamante ne da nga bëgg nekk arbitre, bëgg nekk joueur. Xam nga loolu mënul nekk. Damay yeggale rek Les Secrets d'Assiki bi nga xamante ne moom mooy sama tout premier scénario. Bu ma ci paree nag moom damay arrêté. Ma Famille daf may fàttali ay souvenirs yu doy waar waaye yu neex. Am na ci rek bés boo xamante ni maa ngi doon dox Paris, maa ngi doon dox ci mbedd mi, romb ay noir yuy liggéey ci seen wetu patron. Seen patron bi nag moom nit ku xees la, waaye dama romb rek noir yi tàccu. Seen patron bi ne leen: "Waaw, yéen ki ngeen di tàccu moom kan la?" Ñu ne ko: "Kii de moom mooy suñu star, suñu star la." Jour boobu nag dama kontaan ba sama bët yi dafa taa. Paris, maa ngi doon dox ci mbedd mi, romb ay noir yuy liggéey ci seen wetu patron. Seen patron bi nag moom nit ku xees la, waaye dama romb rek noir yi tàccu. Seen patron bi ne leen: "Waaw, yéen ki ngeen di tàccu moom kan la?" Ñu ne ko: "Kii de moom mooy suñu star, suñu star la." Jour boobu nag dama kontaan ba sama bët yi dafa taa.
Notre star. Et c'est là, ça m'a fait pleurer.
Ci fàttali, série ivoirienne boobee di Ma Famille nekkoon na loo xam ni nit ñi bëggoon nañ ko bu baax a baax, mu marquoon esprit fii ci Afrique ak ci bitim réew.
Pourquoi vous voulez le voir? Parce que moi, ma patronne dit qu'il ne faut pas y faire entrer n'importe qui ici. Hein.
Attends, tu es ton n'importe qui. Moi, je suis n'importe qui. Attends, toi, mais tu es qui même pour nous poser toutes ces questions? oui.
Moi, Moi, je suis la servante d'ici. Après ma patronne.
Ñu daal di wax ci 19eelu édition rencontre théâtre forum bi nga xam ne daal nañ ko ndar kàpp démb. Ginnaaw 7 fan ñu daal di amal ay prestation théâtrale, waxtaan ak weccoo xalaat ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite di compagnie bi di Kàddu Yaraax. Lu toll ci 20 troupe bawoo ci biir Sénégal gépp daal nañoo daje ci rendez-vous boobee nga xam ni ponk bi moo nekkoon théâtre ak ñoom seen. Mamadou Diol mi nga xam ni moo jiite compagnie Kaddu Yaraax mu ngi daal di ñëwaat ci tënk li nga xam ni jot nañu ko def ci benn ci ayu bés.
Li ñu jot a def ren, kontaan nañ si torop, parce que 48 activités yi nga xamante ne jàppoon nañ ko, def nañu 48 yëpp, benn bu si nekk ci barab bañ ko jàppoon, bu si nekk tamit ci waxtu bañ ko tànnaloon. Ci wàllum création yi, groupe yi nekk Sénégal ak yu jógee bitim réew ñëpp indi nañu ay création yu am solo yi nga xamante ni yëpp aussi ay création d'ouverture la, création yu bees la. Nekk na lu am solo si niñ ko defee ci at bi, parce que waaye Raax dalal nañu suñu gan yëpp. Tamit nekk nañu nekkit bu am solo bu am jàmm tamit. Ñu ngi leen di gërëm ci di leen sant.
Ñu daal di wax ba tey ci théâtre ak Cinéma ak acteur comédien bi di Ibrahima Mbaye Thié mi bëgg daal di wane tey ji raaya yi nga xam ni daal na ko gagné foofee ca Sotigui Awards 2025 ca Ouagadougou. Mu daal di fay jëlee nag prix bi di Sotigui d'or ak Sotigui meilleur acteur de la diaspora. Boobu lekk xew-xew ñu fas yéene amal tey ca centre culturel Douta Seck bu Ndakaaru. Li lañ leen indiloon tey ci seen xibaar yi aada ak cosaan, di leen di daje ëllëg.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre Ousmane Sonko mi ne dafay dem suba jano ji ak député ci Assemblée nationale ngir waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi, bu moytuwul dana ca wéet. Li tax mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal, Les Échos ak Walf Quotidien. Ubbil journal L'As. Député yi fare ci opposition bi di waa Takk Wàllu ak lenn ci député yu bokk ci benn groupe parlementaire ñu leen di woowe ay non inscrits, ñoo ne ñoom duñu ca dem. Na leen ko Ousmane Sonko jéggal, ndax nee nañu duñu fa dem toog di déglu Ousmane Sonko mu leen di tàppas ak di leen xaxar, ànd ak i nitam ñu yàq xar kanam institution bi di Assemblée nationale, soppi ko espace partisan. Honorable député Aïssata Tall Sall ak honorable député Anta Babacar Ngom Diack ne ku bëgg a jël pencum ndawi réew mi soppi ko théâtre di fa def ay mise en scène politique, du ci ñoom ñoo la koy yombalal. Walf Quotidien bind ne député yu opposition ba ci Assemblée nationale dañoo fas yéene boycotté Ousmane Sonko. Yéenekaay bi teg ci dañu xamal li leen metti ba tax ñu fas ko yéene boycotté. Nee nañu bokk na ci ni ñuy séddalee temps de parole yi, mu di député bu ca nekk ak minute yi ñu la may ngir nga wax ko, ndax dañoo seetlu ne député yu Pastef yi ñoom la ñu beral loxo ci temps de parole yi. Nee nañu it duñu nangu kenn di leen taafantaloo ngir di wanewu baa ngay wane sa bopp. Ousmane Sonko ci boppam moom mi war a dem ci Assemblée nationale suba ci ajuma ji, ma nga woon ca ndajem conseil des ministres bi woon démb ci àllarba ji. Le Quotidien nañu li ñu doon xaar mu di gouvernement bi defu communication ci dem gi premier ministre Ousmane Sonko demoon ci Abu Dhabi, Sonko waxul lu ca jëm, yéeyul yàbbi ci la mu wuti woon ci Abu Dhabi, yéeyul yàbbi ci la mu fa jële. Ñu jëli journal L'Observateur mi xëy di ñu xibaar ne Sayer Niang mi jiite woon ARCOP, autorité de régulation commande publique, ñu ngi koy séentu ca section recherche. Gendarme yi ñoo ko wolu ngir war a waxtaan ak moom ci mbir mu soxol ASER ak AEE Power EPC. Décision bu ARCOP jëloon 2 octobre 2024 ci xaalis bu tolloon ci 37 milliards 733 millions 592 mille francs CFA ni avance de démarrage ci boobile marché, bokk na ci li tax ñu convoqué ko. Ki ñu convoqué woon démb ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice, Les Échos nee nañu mooy Marietta Bass, bokk ci fournisseur yi doon liggéey ak ministre Moustapha Diop ci jamonoy Covid bi. Moom soxna si, Les Échos nee nañu dafa jóge Màkka rek dem wuy ji ziisi. Ba mu yeggee toog ak ñoom, la mu leen wax, yéenekaay bi nee nañu dafa seetal Moustapha Diop, ndax nee na leen li ñu ma commandé woon lépp la livré, ñu fay ma sama xaalis ba mu mat sëkk. Mu di ay développement yoo xam ne yéenekaay bi mi ngi laaj lan la mën a jur ci mbiri Moustapha Diop ma ci Rëbës. Rëbës googee, Direct News mi ngi ñuy xibaar ne Idrissa Seck ma nga fa woon démb. Badara Gadiaga la seeti woon. Moom Badara Gadiaga moom ak Soya Diagne, Libération nee nañu seeni dossier ma ngay bouger. Soya Diagne danañu ko auditionné dans le faux le 3 décembre. Ci ëllëg sa di la 4 décembre ci la chambre d'accusation di wax lu muy dogal ci liberté provisoire bi ñu mayoon Badara Gadiaga te procureur bi dëggoon ci tànkam. Ñu des ba tey ci journal Libération ngir wax ci mbiri ndem si Yàlla Mohamed Ndiaye, mooy étudiant bi doon jàngee ci ESEP bu Richard Toll te ñu doon wax ne ay agresseur ñoo ko dogale ci kaw moto bu mu nekkoon, àndoon ci ak xaritam, agressé woon ko, dóor ko yat ba mu jaare ca faatu. Libération nee nañu ndekete loolee lépp dara amu ci. Xaritam bi mu àndaloon ci moto ba di Abdoulaye Diagne Mbodj, moom la enquêteur yi ñaq-ñaqal ba mu wax leen dëgg ji. Nee na leen moto bi moo def soog ci la Mohamed Ndiaye ñàkkee ba kanam, ndax Mohamed moo ko doon dawal te mënutoon a dawal. Nee na ci la inventé histoire agressé bi ngir bañoon ñu jàpp ma, ndax Mohamed mi doon dawal moto bi amutoon permis, moto bi maa ko moomoon, waaye moto bi amuloon ay këyit.
DSL.